Man keroog damaa seetaan Amadou Ba, maa ngi koy wax fan yële.
Waaw.
Dama seetaan Amadou Ba muy wax, ma mën a dóor sama loxo ci kaamin ni kii di wax xamul dara.
Xamul dara.
Wallaahi.
Lan moo tax nga def?
Boo ko laajoon ci économie mu wax ci xaqullaahi taala, xamu ci tus. Boo ko laajoon ci wàllu maanaam démographie wala géographie wala yu mel noonu, dégg nga, dara.
Dara.
Maanaam buy wax da ngay yëg ni kii niveau bu gàtt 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 la am ci bépp mbir.
Ci biir.
Rawatina biñ koy laaj ci affaire CFA, nga xam ne maanaam développement yi mu ciy def, man jàpp naa ne da lay ngay mën a waat ne xamul dara, te loolu dafa yaatu.
Waaw.
Da nga koy gis ci da nga koy gis ci da nga koy gis ci Amadou Ba, na ma ko Yàlla jéggal, da nga koy gis ci dem si Yàlla Tanoor, dañ ko daan wax.
Ak population Sénégal. Kan? Amadou Ba benn. Tanor ah.
Da nga koy gis ci Djibo Ka daa sax ñoom Moustapha Niass mii, mësoo dégg ab sénégalais buy wax di gàggante koo Moustapha Niass, mësoo koo dégg.
Idrissa Seck am na xam-xam na. Moustapha Niasse it am na xam-xam. Jël exemple ci ñoom, xam naa
Mës ta am benn problème bu leerul sa bopp nga déglu Amadou Ba mu leer. Dañoo jàngut
Moo jàngul. Kon ñu àndoon ak Wade, kan nga jàpp ne moo ci amoon xam-xam?
suñ sans politique bii.
Idi am na xam-xam wala?
Idi bag de la yam la gars yi wax.
Bag la yam.
Waaw, Idi nag nuru na gëstukat.
Mais comme ni nga njorte nii, tur na gëstukat.
Waaw, koo xam ne xam-xam da koo ñor, muy tëju di liir di jàng ci côté alxuraan, ci côté àdduna bi quoi. Mais bu dee diplôme buñ certifié nii, buñ teg ci taabal, jàpp ba ne Idrissa am na ko.
Thierno Bocoum am na xam-xam.
Waaw, wala boog loolu la ñi loolu la àdduna bi wax.
Idrissa.
Boo jëlee ku mel ne Khalifa Sall mii, mag ñi xam dañoo remettre en cause bagam, te man ba keroog man Khalifa di ma wan bag laay doog a gëm ne Khalifa am na ko.
Khalifa Sall, waaw. Khalifa di la
Bougane mii fii ne amul bag.
Bougane, waaw, amul bac.
Waaw, man sax BFEM sax am na ñu ma wax ne amu ko.
BFEM.
Waaw, waaye bag moom amu ko, bag amu ko.
Ah bon, yow Bougane jëm Grand Théâtre amul bac.
Noonu la amee tey par exemple ku mel ne Aminata Mbengue Ndiaye, ku mel ne Omar Sarr.
Aminata Mbengue Ndiaye. Thierno Bocoum surtout ko jàng.
Non, waxuma Omar Sarr bu Dagana, kooku jàng na. Ku mel ne la Pape Diouf bu Bambey,
Pape Diouf. Pape Diouf.
Mbaye Diouf, Pape Diouf amoon na Omar
Pape Diouf may nuyu doom ja. Omar Sarr ak Omar Gueye.
Sarr, Omar Gueye moo jàng.
Omar Gueye moo jàng.
Omar Gueye jàpp naa ne am na xam-xam, defe naa, mais Omar Sarr laay wax bu réew mi.
Omar Sarr.
Am Bart mii amul bac fii de, bac Barthélémy.
Waaw. Kan si? Barthélemy amul bac.
Mu des ñoom Amadou Ba, Moustapha Niass, xaaral, Tanor Dieng, Djiboka,
Waaw. Thierno Bocoum am na bac. Abdou Mbaye.
ñoom Ablaye Makhtar Diop, ñoom Wilane, Moustapha Diakhaté, maanaam catégorie googu.
Abdoulaye Makhtar Diop. Wilane, Abdoulaye Wilane. Waaw.
Gis nga ñooñu dafa am ñoo xam ne képp ku daan politique
Waaw.
di politique, maanaam nekk PS ba noppi di jàng, yaa ngi doon bénéficier woo ay diplôme yoo xam ne politique la ko jox, mais du njàng mi.
Waaw. Mais du sa capacité.
Moo dal ñoom Amadou Ba, maanaam étudiant PS yépp, ñëpp nag, ba ci Malick Gakou laa la wax, ak ku mën a doon étudiant PS boo mën a gis.
Ci Malick Gakou. Ay Aminata Mbengue Ndiaye yëpp.
Aminata sax est-ce que demoon na, demul université moom. Waaw, étudiant boo gis laa nga xam ne da nga ne man étudiant PS laa, étudiant PS laa ba noppi, maanaam damay jàng, yaa ngi doon am diplôme yoo xam ne jàng ma yula ko. Boo nekkee avocat doo doon avocat boo xam dara, boo doonee politicien doo mës a bind livre wala nga jiite conférence wala nga gis feneen ci àdduna bi ñu war a di la lii. Tey ku mel ne Ablaye Wade nga xam ne opposant la woon di jàng, am na xam-xam.
Waaw. Am na xam-xam.
Iba Der opposant la woon di jàng, am na xam-xam. Ablaye Bathily am na xam-xam. Ak catégorie googu nga xam ne dañ doon opposé wu nekk université. Mais ñi doon nekk ci pouvoir bi, ENAM moo amoon, nekkoon
École nationale administration.
école boo xam ne administration bee ko moom, nekkoon biir présidence. Sac ba de kii ko nu mu ko Sans Colin yoroon ko, Sans Colin. Képp ku jiite étudiant PS yi ba mu neex la rek ñu ne la defal concours ENAM, ñëw ci palais bi am nga fi poste.
Dugal la fa.
Nga dem def concours ENAM, ñu jaarale la ci couloir bi nga ñëw nekk palais. Lan moo tax boo defee concours ENAM après doo génn yeneen bi at dem defi leneen, palais bi daal ngay yem.
Pale bi rek nga yem.
Ah, Amadou Ba,
Fa la yem.
maanaam ñoom ñëpp étudiant PS yëpp ENAM.
Mais li nga wax ni comme par exemple.
Te dama koy waxaat, Moustapha Niass, loolu sénégalais yi laa koy laaj, nan ngeen mën a nangoo Moustapha Niass jiite étudiant PS yi def ENAM?
Waaw.
Bi mu defee ENAM demul feneen, palais la yam di liggéey.
Waaw.
Djibo Ka ko fa remplacé def ENAM.
Non.
Bi mu ko defee day am palais la toog di liggéey. Saliou Ramaka ko remplacé, ENAM la def, ci biir palais bi la yem di liggéey. LBK Seck ko ca remplacé, ENAM la def, yem ci palais bi di liggéey. Lii xel nangu na ko.
Doy na waar.
Ah, léegi nga dolli ci nag koo ci waxal ak liif Nekkul ci boppam. Amul benn juge bu mu mën a wax ci àdduna ba nga yëg ne lii ab borom xam-xamay wax. Nit lu mu xam buy wax nga xam ne xam na ko.
Mais côté xaalis moom daal.
Gis nga bu ñu rayoon fii nit, bu ñu rayoon fii nit, kenn rek xam ne xam ki rey nit ki. Bu police ñëwee di laaj nit ñi, ki xam rey gi buy wax rek police xam ne kii xam na ci dara. Soxlawul nga naan mënuma. Léegi nag fu ñuy làqatu mooy diw homme d'état la.
Du homme d'état la ak secret d'état.
Homme d'état la, homme d'état la. Léegi homme d'état mooy lan? Mooy noppi. Léegi wala non, am na xam-xam mais mënta wax.
Mënut a wax.
Toujours mën na leen Mamadou Lamine Diallo tekki ku ko gën a mën a tëlee wax ci Sénégal amul.
Waaw.
Mais kan mooy remettre en cause xam-xamam?
Waaw, moom de moom image bu rafet la yor.
Da ngay xam ne xam na, même bu mënta wax xam na. Ablaye Balde mënta wax mais xam na.
Waaw, mënut a wax.
Buy wax ci sujet boobu xam na, nga xam ne xam na. Mais ñii dañoo xamut, dañoo jàngut, xamuñu, tappale ba yor yi diplôme lañ def, toog fii di bari wax.
Mais léegi li mën a doon laaj Aïda Mbodj.
Looloo dal ñoom Ismaïla mii. Da ngay gis fii koo xam ne par exemple te yàlla na ko yàlla yërëm, maanaam Mbaye Jacques Diop, nan ngay dégg?
Ah. Mbaye Jacques Diop Tëngéej.
Lan lay dégg?
Mbaye Jacques Diop da maître Mbaye Jacques Diop moom xam-xam avocat maître.
Maître Mbaye Jacques Diop. Lan moo ko def maître? Non, maître Mbaye Jacques école sax dugg ko. Waaw, deful école.
Ah, maître bi fu mu ko jëlee?
Maître bi mi ngi jóge ci maanaam xam nga IG yiy def kii nu mu tuddati, IG yiy def constant yi, xam nga maître la.
Ah. Waaw. Waaw.
Moom dafa defoon benn formation boo xam ne booy def kii nu mu tuddati, maanaam bu bato balaa dem, moom mooy constaté ba xam bato bi war naa dem wala wërta dem.
Waaw.
Foofu la baatu maître bi jógee.
Kuy
Waaw, kese
yal na ko yàlla xaaraa jëm ndeysaan.
kese noonu la demee. Sénégal champ politique bii ñii di laaj réew mi, wallaahi boo ci dindee ñu néew a néew a néew a néew ñi ci am xam-xam, maanaam mën nga leen a wàññi ci sa baaraam.
Sénégal.
Nañ seenum njàng.
Thierno Bocoum am na xam-xam.
Waa Thierno nag am njàngam man wax dëgg yàlla dese naa cee am lu ma xam. En tout cas daal li ma xam mooy la ma ko tooñee woon démb rek.
Waaw.
Bu fekkoonte ne moom maanaam li mu wax lépp a ngi ci moom, du some moom.
Waaw. Waaw. Du sommet.
Waaw, te man damaa dégg ñu ne mosta liggéey fenn fu dul ancien parlement la daal. Waaw, am na diplôme yoo xam ne bu nekkee ci yow moom faaw nga boole ko liggéey.
Kon fu mu jël xew.
Fii ne nonga Samba Sylla kenn du ne day some, parce que diplôme yi ñoo ko may muy taxawaalu fenn quoi.
Diplôme moo valable quoi.
Waaw, diplôme yi. Waaw, tey jii boo jëloon nu mu tuddati, Boubacar Camara, boo ko dàqee suba suba mu dem liggéeyi faneen, parce que diplôme yi la quoi.
Waaw.
Mais mënoo yor diplôme yu bari toog farcel nekk sa Facebook, loolu mënut a nekk. Moo tax ma ne ko la gumba ga waxoon jabar ja rek. Waaw, gumba gi jabar ji nee na ko ni ma rafete boo ko xamoon, ni ma jekke, mu ne ko bu meloon noonu ñi xool duñ ma la bàyyee.
Ñu la mën a xool.
Waaye Thierno moom lib daan diplôme am naa ko fii, am naa ko fii, am naa ko fii. Bu meloon noonu ñii liggéey duñ ko bàyyi parcelle mu tëdd.
Ñu ko bàyyi passé bu mais li ma jaaxal mooy Sonko tamit dafa mel ne kaañ mi ngi ci moom de, boo ko attaqué am dara, boo ko waxee lu baax am dara. Parce que Thierno Bocoum nii toog na lu yàgg déggatuñ ko ci politique, mais gis nga bi mu laalee ci Sonko rek parce que am na semaine boo xam ne ñëpp a ngi wax ci moom. Loolu tamit est-ce que du avantage?
Waaw, non, mais wax ci yow ci lan? Wax ci yow man yow fii ne nii léegi boo soloon kiloot nii rek, summeeku ba set rek dem taxaw fi solo kiloot bu ndaw taxaw nee di sangu ci taw bi, léegi ñëpp wax ci yow, mais est-ce que baax na?
Ñu ngi naan Thierno ñëpp ay wax ci ñëpp. Waaw, baaxul de.
Ah non, du noonu di.
Kon daal baaxul.
Ah, mais bu fekkee may nga ma ko Thierno, man am na lu ma ko bëggoon a wax lu tuuti.
Non, Cheikh Bara Ndiaye borom dëkk waxal lan la.
Xam nga démb sama émission bi day xaw a xat, damay xajal lu bari, mais la ma ko bëgg a wax dëgg waxuma ko.
Wax ko bismillah. Ba du la plainte man gars yi comme dégg
Mooy non, man waxuma loolu, dama koy wax rek, damaa gis muy xas booyu Pastef yi,
muy xas booy passé.
te booy yi muy xas ñoo ko gën a bëgg Sénégal, ñoo ko gën. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Booy yi damay jël ku mel ne Aljuma Sow,
Àjjuma Sow.
wala nga jël ku mel ne Maître Tall, wala nga jël ku mel ne Hannibal Djim, wala nga jël Ben Talib Sow, dégg nga, wala nga jël Khoureychi Thiam, dégg nga, wala nga jël, non ngañ dem ba sax falu na, wala nga jël ñooñu nga xam ne man ngaa wax ne 10 ans ñu ngi ànd ak Ousmane Sonko, musuñoo falu dara, te tey lañ gën a am courage, tey lañ gën a gëm Sonko, tey lañ ko gën a jàppale, te xaaruñ ci dara.
Maître Tall. Ni baal ci benn Talib Sow. Wala Xuraysi wala Xuraysi Caam. Ngañ Demba Touré wala nangam. Falo. Ay Maimouna Bousso. Xaariñ.
Lu leen ci fekk rek da leen a bett.
Ndeysaan.
Dégg nga, Bassirou Diomaye Faye ànd na ak Sonko political ko 10 at, mësta dégg maire, mësta dégg DG, mësta dégg député, te pourtant dafa toog xaar ko fa ba kaso ñëw mu dem kaso.
Mu dugg ci.
Boo yooyu noonu ñoo gën Thierno Bocoum, parce que Thierno 2012 dafa ànd ak Idriss Seck Yaakaaroon ne dana falu.
Na falu.
Idi faluwut.
Idi falu.
Ñiy dem Assemblée nationale ñu yóbbu ko. Mu nekk ak Idrissa ci jàmm parce que député la. Bi mandat bi jeexee mu doon espérer Idrissa renouveler waatal ko député am. Ñu jël Déthié Fall defe naa.
Waaw.
Bàyyi ko. Teguñ ci dara 2 weer amaatu ko Idrissa daa di gedd.
Get bàyyi ko fa.
Bàyyi. Bi mu bàyyee 2012 ñu dem ba 2019 Idrissa Seck coow li topp ko.
Waaw.
Mu njort ne dana faluwaat.
Mu ñëwaat.
Thierno dafa ñëwaat. Idi faluwut mu demaat.
Thierno demaat.
2024 bi mu xamee ne Idi mii du am 1%. Est-ce que ànd na ak moom?
Déedéet.
Àndatut ak moom. Parce que jàpp na ne du am. Man li ma gëm mooy Sénégal gii muy jéem a défendre sax daf cee njort poste député ne mën na ko cee amee, moo tax mu koy def.
Député. Moo tax mu koy def.
Kon moom day def politique, politicien day def calcul politique. Lépp lu muy def buy dugg day yaakaar poste.
Waaw.
Bu poste bi leerut day arrière. Boo yii muy xas nag ñoom pare nañ pour joxe seen bakkan ndax Sénégal.
Waaw.
Pare nañ pour tëdd kaso ndax Sénégal. Pare nañ jàppale la nga falu doo leen fal dara ñu continuer di la défendre ndax Sénégal.
Di la défendre Macha
Loolu nag Thierno nangulu ko Sénégal moom ba noppi jàpp ne moo gën booy yi. Kon bokkunu.
Thierno Bocoum daal day wàcc.
Waaw loolu Man kay question boobu laa ko laaj rek, li ko booy yi gënee moom fas mënu koo daw.
Mais am na avenir politique.
Moom li muy incarné booyee ko doon.
Booyee ko doon.
Waaw, moom li muy incarné di jaay ne loolu la. Booyee ko doon, moom da koo diwoo booy yi naan ko. Waaw.
Du ko diwoo booy naan ko. Kon léegi est-ce que doo wax booy grand bi moom nga wax ko booy?
Waaw. Non, moom daal booy yi ñoo booy yi rek xam nga Khoureychi Thiam, xam nga ne bu ma naan booy dama ko global rek, mais Khoureychi moo mag Thierno Bocoum, moo ko raw, moo ko ëpp xaalis.
Mu ko ëpp xaalis.
Kon kay boo ne ko booy xam nga ne dama ko waxee noonu rek. Waaw, mas naa ko wax Pape Djibril bi mu naan gone xale yi Pastef yi, ma ne ko Khoureychi Thiam la mag, raw la, ëpp la xaalis. Kon boo nee gone yi koy wax.